Salaam maanaam am ni ko mën a waxee di ko sun borom joxe invitation mu jóge Makka dem ca kaw ci sun borom. Ñuy waxtaane ba tolloon ci biim ci asamaan su njëkk si ci lan yemoon, ñu fa séenee continuer tukki bi. Mu ne ba mu paasee ci asamaan su njëkk si mu continuer di wéy ba toll ci asamaan du ñaareel si. Comme ñoo xam ne asamaan yi dañoo tegaloo jëm kaw, comme ñun asamaan si ñuy seen mooy première bi, waaye diggante ak beneen asamaan bi ci topp distance bi dina tollaat ne comme diggante suuf ak asamaan sooyu, asamaan yi noonu la soree. Mu ne ba mu demee ci asamaan du ñaareel si ca la gis góor goo xam ne gu rafet, bokk ci li bind yi suñu borom mu gën a rafet. Suñu borom tamit génnal ko ci ab bind ab taaram, mu mel ne weer wu nekk weeru badar, maanaam 14 fan noonu la leere. Mu def ko ni mu gën a leere biddiw yi, góor googu mu gis foofa ci asamaan ñaareel noonu la leere. Mu laaj Seydina Jibril ne ko kii kan la? Mu ne ko kii mooy sa mbokk Yuusuf. Yuusuf suñu borom da koo dénkoon ab taar, waaye ba léegi dem fa mu nekk ci asamaan su ñaareel sa taar ba léegi noonu la mel. Nee na am na ab kuréel boo xam ne tim mu ànd ak ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy nuyu, mu delloo ko mu nuyoo, mu daal di wéy. Ma dem ba ci asamaan su ñetteel sa, mu laaj ñu ubbil ko. Ban ko ubbilee ca lay fekk Yaxya ab yonent la ak Isa, ñoom ñaar ñoo nekk ci asamaan soosa. Mu nuyoo leen, ñu delloo ko mu nuyoo, mu wéyaat ba ci asamaan su ñeenteel sa, mu fekk fa Idris, moom ci asamaan su ñeenteel sa la nekk. Mu nuyoo ko, mu delloo ko mu nuyoo. Moom la su doon faqad rafa'naahu makaanan aliyyan, mooy Idris yëkkal nañ ko maqaamu kawe. Foofu la ko romb ci asamaan ñeenteel sa. Mu wéyaat ba ci asamaan su juróomeel sa, ca la fekk yonent bi wax Haaruna. Mu ne genn wàllu sikkim bi dafa weex, genn wàllu ga dafa ñuul. Nee na sikkim bi guddaay ba daanaka bi xaw naa toll na ci jumbux ba, noonu la gudde woon. Fa la romb Haaruna. Asamaan su juróom-benneel ba ci la romb Isa Musa, muy góor goo xam ne bind bi dafa mel ne xeesul pecc, ñuulu kukk, dafa nekk ci diggante bi, noonu la couleur yaram meloon. Ba pare yaram bi dafa bari karaw lool, nga xam ne karaw yaram yi ni mu sëqee, boo amoon ñaari mbubb yëpp mën nañ koo ràbb ci karaw yaram yi tey du jeex. Moom karaw yi yaram yëpp dafa sëqoon karaw. Mu dégg Seydina Musaa di wax ne nit ñi de dañuy wax ne man maa gën a tedd ci doomu aadama yi, waaye kii de mooy ki nga xam ne mooy gën a tedd ci doomu aadama yi. Seydina Musaa moo seeral Yonent sallallahu alayhi wasallam ne man nit ñi dañ wax maa gën a tedd, waaye kii moo gën a tedd ci li Yàlla bind, mu koy seeral Yonent sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ba muy yéeg ba asamaan juróom-ñaareel sa, ci la fekk Ibrahima Xalil. Seydina Ibrahima foofu la nekk, mu wéeru gannaawam ko ca Baytul Mahmur, nekk góor gu rafet. Mu ne ca la gisee xeetam wi ñu def ñaari sart, ñii dañoo weex, ñii sol yére yu ñuul. Nee na mu ànd ak ñe sol yére weex ya dugg ci Baytul Mahmur. Ñee ca des mooy ñi nga xam ne aw xeetam la waaye awuñu fan war a aw, Yonent salaam àndut ak ñoom. Nee na mu fekk ñu borom yére weex na ñoo nekk ci aw yiw, mu ànd julleek ñoom ca Baytul Mahmur. Nee na Baytul Mahmur moom ab néeg la boo xam ne ci kaw la nekk, waaye boo ko seetee fi Kaaba gi nekk, ñoom ñaar dañoo ñoo maanaam ñoo digaloo. Comme Baytul Mahmur boo fa sànni woon aw xeer ca kaw day nekk suuf si Kaaba gi. Baytul Mahmur booba bis bu set 70,000 malaayka dañ ca dugg julli te duñ génnaat. Mu nga xam ne bind sa borom yi kenn xam nu mu toll. Bis bu set 70,000 malaayka dañ dugg foofa julli dem te ñoo du ñëwaat, ñeneen ñoo ñëwaat ba keroog dinay tukki. Kon suñu borom li muy def ci malaayka kenn xam nu mu toll. Ba keroog yow ma xam noonu la ñuy def. Nee na ba mu egg si juróom-ñaareel asamaan sa nag ci lañ ko yëgati, mu gis Sidral Muntaha. Mu ne gis fa genn garab boo xam ne wenn xob bi rek daanaka day mën a yiir doomu aadama yi, ndax xar xob yi na mu rëyee. Mu gis fa ak dex goo xam ne day daw, dex goo ñu tudd Salsabil. Salsabil moom la tudd. Salsabil boobu am na ñaari dex yoo xam ne tamit ca moom lay soqi ko waat. Genn gi moom lay tudd Kawsar, ba ca des ñu ko tudd Naaru Rahma. Nee na mu daal di sangu foofa ca Naaru Rahma booba. Nee na suñu borom ci la ko jégal ay bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj yëpp. Nee na ba mu defee foofu nag ñu daal di benn jigéen daal di koy nuyu boo xam ne rafet na ba kenn xam lu mu toll ci taar. Mu laaj ko ne yow yaay kan? Mu ne maay soxna Sayd ibn Harisa. Kooku histoire bu yàgg la woon Yonent sallallahu alayhi wasallam. Mu ne gis na fa ak dex, mooy noonu suñu borom di wax ne fii anhaaru min maa'in xayrin asinin wa anhaaru min labanin lam yataxayyar ta'muhu wa anhaaru min xamrin lazzatin lisaaribin.
Wa naaru min asal Mustafa. Nee na gis na fa ak dex goo xam ne ndox mooy am ndox lay génn, ndox mu teey moo xam ne dafa naxul, ak dex goo xam ne ndoxum soow lay nekk, soow moo xam ne na mel du soppiku. Xam nga wuteeg suñ soow yi, suñ soow yi bu yàggee tuuti day fay waraxu lay nëb, waaye dex àjjana ya dex gu sooga nam mel noonu rek lay mel, du soppiku def dara. Ak dex goo xam ne sàngara la ci nekk, sàngara ju neex ngir naankat yi. Sàngara su boobu dug suñ sàngara àdduna ji ne, sàngara soo boo ko naanee da ngay gën a sawar, comme ñuy jaamu Yàlla ba xaw a sonn, bu naanee ci sàngara soo ñuy gën a aman cawartawaat, gën a jaamu Yàlla. Ah, dañ koy tuddee noonu rek, tur yi day niroog suñ tur yi ñu koy waxee noonu, waaye fekk ñoom ñaar bokkuñu dara. Ak dex goo xam ne lem lay nekk, mooy lem gu sell, gis na ko fa. Yonent bi salaatu daal di laaj Jibril ne ko waaw, dex yii muy ñeent dex yi mu gis, fan la jóge ak fan la jëm? Ndax daa gis dex yi daw nii rek, dox soow yi, lem yi, sàngara si, ndox mi, gis na leen ñu daw, waaye xamul fu mu ñu jógee, fan xamul fan la ñuy dem. Mu laaj ko Jibril, mu ne ko nan dem ci xawlu kaso Kawsar, mu ne ko nañ dem di déggu Kawsar ba, boo demee nga gëstu ba xam fan la dex yi di jógee, nga laaj suñu borom moo xamal la lool. Mu ne am malaayka daal di ñëw, daal di koy nuyu, ne ko yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam, gëmmal say bët. Ne da mu daal di gëmmu, ñu des ab tuut ab diir, mu ne ko xoolaat sa bët yi. Ba mu ko xoolee gis na fa genn garab goo xam ne benn xubba ma nga ca garab ga, xubba bu rëy boo xam ne bu weex, am na ñaari buntu, buntu yoo xam ne yaaxut lañ ko defaree, yaaxut bu xonq ak bu weex. Ca buntu xubba booba nee na am na ñaari buntu yoo xam ne buntu wurus la, bii wurus bu xonq, bii wurus bu weex. Nee na xob boobu maanaam montagne boobu na mu rëyee, boo dajaloon nag nit ñi ci àdduna bépp, nit ñi ak jinne yëpp nga booleen ñu toog ci kaw xubba boobee, day mel ne picc moo xam ne dafa toog ci kaw montagne. Kon xubba boobu rëy na. Nee na nag mu gis ñeenti dex yi mu doon laaj, ndeke foofa ca xubba boobu fa lay génne. Ñeenti dex yi nga xam ne ñoo nekk àjjana, fa ñu jóge benn xubba bu mag la boo xam ne fa la dex yooyu di génne. Ba yonent bi gisee loolu ba pare, comme loolu la doon laaj rek, gis na ko, mu bëgg a wàññeeku. Malaaka ma ne ko ah, lu tax doo dugg ci xubba bi xool ba xam ndox mi fu muy génne? Mu ne ko waaw, nan laa ci duggee te xubba bi dañ ko tëj, te tëj yi dafa am kànnaar boo xam ne moo ci ne te mënu ma ko ubbi. Mu ne ko kànnaar bi kay mën nga koo tijji. Mu ne ko nu ma koy tijjee? Mu ne ko mooy bismillahi rahmaani rahim. Kànnaar ba nekk ci xubba booba, bismillahi rahmaani rahim moo koy tijji. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy jege, daal di wax bismillahi rahmaani rahim, kànnaar ba daal di tijji ko. Nee na mu daal dugg ca biir. Nee na ba mu duggee ca biir nag, malaaka mi ne ko waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax est-ce que gis nga dara? Mu ne ko ah, gisaguma dara. Mu ne ko xoolal ba ca kanam, xoolal sa kanamaat. Nee na ba mu xoolee ca kanamam, mu gis ñu bind ca biir xubba booba bismillahi rahmaani rahim. Mu gis ca ndeke dexi àjjana yi fu ñuy jógee mooy ci bismillahi rahmaani rahim ci la ñuy génne. Bismi gi miim ga, miim googu xam ne mooy miim gi ni mu kutumbaloo, genn dex ga foofu lay bàyyi ko. Mu xoolaat laahi gi hoogoogee, geneen dex gi ci lay bàyyi ko. Arrahmaani miim ga, beneen dex gi fa lay bàyyi ko. Arrahim yi miim ga mujj, geneen dex ga fa lay bàyyi ko. Nga xam ne ñeenti dex yëpp yu nekk àjjana ñi ngi génn ci bismillahi rahmaani rahim. Ko yoon bi salaam foofu la ko gisee. Moo xam ne kon secret dex yooyu àjjana mi ngi bawoo ci bismillahi rahmaani rahim. Mooy suñu borom wax ne yow Muhammad, képp koo xam ne yaa ngi may tudd ci tur yi, ci sa xeet wi, ci xol bu sell, mooy bismillahi rahmaani rahim, maanaam nga koy wérd ànd ak xol bu sell, boo léegi naa la nandal ci ñeenti dex yooyu. Dex yooyu foofu la ko gisee. Comme secret bis àjjana dex ya fay daw mi ngi bàyyi ci bismillahi rahmaani rahim. Suñu borom nee na képp koo xam ne yaa ngi koy woo ànd ak xol bu sell ci bismillahi rahmaani rahim nga koy wérd, boo lëggee dina nandal ci dex yooyu. Mu ne mu gis fa lu mel ne ay grenade yoo xam ne yu ngande ngande la. Xam nga ñam àjjana ni ñu ko waxee tim day am turu suñu àddina waaye bokkul ak moom dara. Mu gis fa ay picc yoo xam ne tim dafa toll na ay gileem yu ndaw. Picc àjjana yi noonu la mel. Nga xam ne àjjana lépp nga fa, lépp loo xam ne lu neex wala lu sax xel di xalaat ma nga fa. Picc yi différence suñu picc yi mooy yi boo ko soxloon da ngay togg, yee day lekk yàpp ñoro nga xam da nga jël lekk. Ñam àjjana ya seen garab yi li mu wutee suñu garab yi mooy suñu garab yi da nga yuutu, ñee seen garab bànqaas dafa ne ca kaw mu juutu, nga xam ne booy dagg rek doo sonn, da ngay wët rek dagg. Boo gisee yoon du salaam dañuy nett lii mooy bëgg ñu am xemmem teef yi, bëgg dem àjjana. Comme doomu aadama dafa bëgg lu neex, ñu lay wax lu neex, lépp loo xam ne looy xalaat lu neex, loo xam ne bët mësu ko gis, lépp nga àjjana. Kon ñu mën a góorgóorlu ngir bu léegi dem foofa, te àjjana yi la ca yóbbu moom mooy jaamu Yàlla rek. Bu suñu borom wax du fay, waaye mu maye la àjjana. Sawara boo gisee ñu koy wax tim tiitaange la fa nekk lépp ngir ñi ñu moytu ko bañ am bàkkaar.
Ndax ku dem am bàkkaar foofu lay jëm. Moo tax neexee àjjana yi bu ñu koy tudd rek loolu lañ jublu. Mbugal ay sawara ni mettee mooy moytu ko rek. Nee na yoon salaam gis na fa loo xam ne daal bët mosu koo gis, nopp mosu koo dégg, loo xam ne Yàlla moo ko waajal jaamam yu sell yi, yoo xam ne moom la ñuy dem boo liggéey. Ba mu paree ci àjjana nag mu daal di koy gaaral sawara, mu gis sawara, mu gis ca sawara merum suñu borom aku jàjjam aku mbugalam. Nee na xeer woo mënoon sànni lu mu gën a rëy rëy boo ko taawalee sa sawara da koy lekk. Xam nga suñu sawara àdduna yi mënta lekk sa xeer, waaye fee sawara wala ay xeer sax boo ko fee da koy seeyal, nga xam ne noonu la mel. Nee na ñu ub ko gannaawam, mu deltu gannaaw dem Sidra Muntaha. Nee na jege na ba jege suñu borom, nga xam ne xoccu xale gi maanaam boo ak fett boo ko lemoon takk ak buum ci diggante bi, diggante boobu ni mu jegee ak bant ba noonu la jegee suñu borom. Nee na dem na ba egg suñu borom wala lu gën a jege loolu. Ne gis na fa garab goo xam ne tim bis bu set benn malaayka mooy jóge ca garab googu, moom suñu borom di ci bind. Nee na ca foofu tim ca la suñu borom farataal ci moom 50 julli. Ne ko benn boo def moo fay la ko muy 10 yiw. Mu ne tim boo yéene woo def benn yiw te jëfoo ko, suñu borom bind la ci benn. Xam nga tuyaaba suñu borom maanaam boo bëggee def lu baax te mënoo ko rek, suñu borom day bind tuyaaba ja mot la sa yéene jooja. Te boo jëfee lu baax la nag mu defal la 10. Boo jëf yéenee jëf ju bon te defoo ko, duñ la bindal dara. Boo ko defee tim mu ñu defal la benn bon, boo ko tuubee ñu jéggal la. Comme yërmande suñu borom mënut a passé foofu. Yow nga am yéene def lu baax, yéene ji rek te jot a jéem mënoo ko, suñu borom bindal la benn tuyaaba, nga def ko mu bindal la 10. Nga yéene def lu bon mu bàyyi la noonu rek, bu dee la nga bëgg yéen defoo ko mu bàyyi la noonu, nga def benn bon mu bindal la sa benn bon, boo ko tuubee mu jéggal la ko. Kon nag ni nga koy waxee mooy ku fexe ba sa benn benn yooyu raw sa fukki fukki yi, sàggan mënu ko passé. Kon suñu borom bëggu ñoo mbugal, bëggu ñoo teg lu miis. Doomu aadama daal bu tooñee rek moo tooñ boppam, suñu borom du tooñ kenn. Nee na ba mu ko joxee 50 julli yooyu nag mu daal di wàññikuwaat. Ba mu ñëwaatee ba toll Seydina Moussa mu laaj ko ne ko lan la suñu borom digal, mu ne ko digal na ma 50 julli. Mu ne ko dellu sa borom nga laaj mu woyofal la ko, ndax sa xeetu duñ attanu 50 julli. Te boo xamee ne attanuñ ko dem dañ koy weddi. Doomu aadama lu ci bari lu mun da koy weddi. Moo tax mu ne boo ko tegee 50 julli bu ko mënu ñu bari dañ koy bàyyi bañ a def. Kon demal suñu borom wàññi la. Mu dem mu wàññilaat ko, mu wàññi ci 10. Mu ñëwaat ci Moussa mu ne ko delluwaatal, mu koy wàññi di koy wàññi di ko wàññi ba mu des juróomi julli. Mu wax nag delluwaatal, mu ne ko rus na maa dellu, muy juróomi julli yi. Waaye tim juróomi julli yi suñu borom ne ko nag teggi naa la coono ba, waaye tuyaaba jëf ba ngi fa la ne. Kon juróomi julli boo ko matalee da lay fay 50 julli, benn julli booy def ñu fay la ko 10. Kon coono bi wàññiku na, waaye tuyaaba jëf dara wàññiwu ko ci. Kon boo jullee juróomi julli yi, 50 yéen la defoon moom la léegi bindal. Waaye yonent bi salaam ba mu jógee foofu nag ñëwaat Màkka, comme lii lépp rañaan na ba guddi gi jeex, mu ñëwaat nag ci ba mu xëyee mu wax waa Màkka leen xibaar ci kiimtaan yi nga xam ne ci la gis loolu. Mu ne biig day dañ maa jële fii yóbbu ma Baytul Maqdis, ma yéeg jëm ci suñu borom, gis naa fa lii, gis naa fa lii, gis naa fa lii, di nett li mu gisoon. Abu Jahl Ibnu Sam daal di ko weddi ne lii mi daal dara amu ci. Moom comme xam nga rañaan gi dafa kiimaanu, ku mën a gëm xëy bu rek moo ko mën a gëm. Waaye diggante bi li ma la wax ni mu soree ak li mu fa gis ni mu baree, ñu ne ci génn guddi gi ci la dem ñëw asamaan sëdagul, loolu xel mooy xalaat xelam kese mënu koo nangu. Moo tax ñoom dañ ko weddi woon. Ñu ne ko yow waxuñu moom ca kaw moom dañu koy jëlale, waaye Baytul Maqdis rek kenn ku ñoon bu bëggee voyager weer lay dem aller weer retour, muy ñaari weer mooy distance bi. Yow nga ne dox nga ci génn guddi, loolu moom xel mënu koo nangu. Waaye yonent bi salaam ay preuve yu mu leen di jox, mu ne leen ci yoon bi may dem, maanaam karawaanu waa Quraysh romb naa ko ci yoon wi, te ñoom am na génn giléem boo xam ne dafa réer, da leen réeroon, ñu ko nekk di ko wër. Comme léegi wax nañ ko gëmu ko, mu indi ay preuve yoo xam ne mu wax ne mu ne bi muy dem ci yoon wi seen karawaan bi nga xam ne waa Quraysh moom yoroon am na giléem boo xam ne da caa réeroon, ne gis leen ñu koy wër. Nee na tim romb naa ci ay giléem yi bani fulaan, maanaam waa giléem yi diw romb daan ci barab sàngam, di leen wax loolu. Ne am na ci genn giléem boo xam ne tànk ba dafa damm, yonent salaam moo leen di wax loolu. Am na tim giléem gu xonq goo xam ne moo ca nekk. Ne amoon nañ sax benn ndox moo xam ne ndox moo place boo xam ne def nañ ay ndox, man naan naa ca ndox ma. Yonent salaam moo wax ne naan na ca ndox moom pour yëg bëgg ay profil leen wax rek. Ñu ne ko nag léegi daal léegi dañoo bëgg nga wax ñu nag giléem yi ñaata la tolloon. Mu ne ah man kat ba may romb booba damaa yàkkamte woon ba Te lu maa xam lim ba nu mu toll. Waaye suñu borom toujours bu koy jàppale rek indilaat ko nombre giléem ya, mu wax leen giléem yi nangam la toll. Ban la mu ko waxee itam fekk moo toll ak loolu. Mu ne leen daal li ci gën a solo mooy bu subaa ci waxtu sàngam xaar leen njëgg mi dana egsi. Comme mu wax leen loolu, Abu Jahl daal di woo waa Màkka yëpp ñu kaay leen seetaan. Comme yonent bi sallallahu wax na lii, dem naa fii, dem naa fii, ñu ne ko gëmuñu ko. Mu wax ay preuve ne giléem yi suba heure sàngam dana egsi, ñu ñëpp na toog di xaar nag di seetaan est-ce que la ma waxoon dana am wala du am. Nee na Ababacar moom ci la ko gëmee rek, ba mu yonent bi waxee rek dana dëgg la. Kon Abubakar Siddiq foofu lañu ko gëmee ne moom mooy Siddiq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi wax du xalaat est-ce que xel nangu la wala nangu ko, da daal di gëm rek. Moo ci la jëlee grade Siddiq boobu. Nee na nag ba ñëwee ci suba sa nag waxtu yonent salaam bi mu waxoon rek njëg ma daal di egsi. Ñu laaj leen waaw yéen, ñu xool njëgg mi mu toll nam tolloon. Ñu laaj est-ce que seen gileem réew na, ñu ne waaw. Bi ma waxoon ne tànk bi dafa damm, ñu gis nañ ko. Seen ndox mi waxoon naan na ko, ñu gis ko. Mu leen est-ce que gisoon nga, ñu ne bin foofee bin toogee de am na lu gaaw loo xam ne tiim nañu romb ñu jàll. Ñoom waa njëgg ba ñu wax loolu. Am koo xam ne nag ne ah lii daal moom daanaka comme mëni su doo xam daal léegi Baytul Maqdis moom man xam naa ko. Te waa Màkke léegi wax ñu Baytul Maqdis tabax yee nu mu mel ak nan la mel. Xam yonent musu faa dem, waaye fekk yonent bi sax ba mu fay dem dafa yàgg mu xoolu koon bu baax, waaye suñu borom ci ndimbalam daal di mel ne da ko indil Baytul Maqdis mu jàkkaarloo moom, mu leen di nettali. Ñu ne ko distance montagne yi ñaata la toll, mu wax ne nii la toll, tabax yee nu mel, muy nettali nettali exact ba ka nga xam ne xam na Baytul Maqdis na ko yonent bi sallallahu waxee mu xam ne nii la demee. Ñu bari tamit gëm ko xam ne nag lii ne moom du lu ñuy fortaatu. Nee na booba tim gis na fa ci yoon wi aw nit ñoo xam ne dañuy bay ci bis bi di góob ci bis bi, yooyu ba léegi ci kimtaan yi. Waaye bépp boo xam ne góob nañ tim lañ góoboon day ñëwaat toll na mu tollaatoon. Nga xam ne dañuy bay ci bis bi mu ñor ci bis bi ñu góob ko ci bis bi, te buñ ko góobee itam mu toll na mu tollaatoon, nga xam ne du manqué. Yoon salaam gis na ko ci yoon wi. Nee na mu laaj ko Jibril ne ko waaw ñii mooy ñan? Mu ne ko ñii de mooy ñi nga xam ne almujaahidu fi sabilillah, ñi nga xam ne doon jihaad ci yoonu Yàlla yi, suñu borom nii leen di fulal seen i jëf ba ci 700. Xam ne def lu baax boo ko defee comme ni mu ko misaale rek, boo bayee da nga koy bay mu ñor nga góob ko, te boo góobee itam noonu lay tollaat. Kon def ci yoonu Yàlla du manqué alal, loo ci def suñu borom da koy wutalaat. Mooy wax ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin. Suñu borom nee na lépp loo xam ne dépassé ngoon ko ci suñu yoonu suñu borom, man maa koy wutalaatal. Suñu borom mooy ngën ji wërsëgal. Kon lépp loo def ci yoonu Yàlla rek ñàkkoo ko, suñu borom da koy wutalaat. Misaal bi noonu la ko indilee, dañuy bay ci bis bi mu ñor ci bis bi ñu góob ko ci bis bi, te buñ ko lekkee itam day toll nam tollaatoon. Kon jëf ci yoon Yàlla boo ko defee itam noonu lay du wàññi jëf. Nee na mu gisaat ba tim aw nit ñoo xam ne dañuy tëral seen bopp yi ci ay xeer, buñ jëlee xeer yi dóor ci seen bopp yi ñu dee. Bu doon dañuy dee ñuy sonn te duñ mën a dee. Dee moom fii rek la, boo xasee dee doo deewaat. Ñoom li leen di mbugale mooy dañuy jël seen bopp yi yëkkati ba ci kaw di dóor ci xeer yi, buñ ko dóoree ba pare teg ñu dóoraal ñu mel na melaatoon te duñ sonn, ñi leen koy def duñ sonn. Mu laaj Jibril ne ko waaw ñii mooy ñan? Mu ne ko ñii nga xam ne dañ doon diisal seen bopp yi walis di julli juróom, nga xam ne bu ñuy julli dañuy tayal du nangoo julli ji. Faat gi ñuy faat julli juróom nga xam ne dañuy diis seen bopp yi maanaam tayal ba ñuy julli ji, li leen di fayee boo liggéey mooy seen bopp yi leen di jël di ko dóor ci xeer yi, te loolu du mbugal moom du jeex mukk. Kon ñu gën a fonkaat julli juróom yi ni ñu koy imaam waxoon. Riñaan gi daanaka li ci mën a jële mooy sëriñ bi ñuy indi rek. Yonent bi salaam dem na ba suñu borom la mu ko jox mooy julli juróom rek. Julli juróom yooyu jaamu Yàlla yëpp suñu borom bi koy faral ci suuf la nekk, yëpp ci suuf la ko waxal, waaye bii da ko woo ba mu ñëw ba fa moom mu jox ko ko. Kon nga xam ne lu am solo loo xam ne kenn xamul nu mu toll. Kon boo ko jëfee te boo liggéey tamit li ñuy ko xool mooy julli. Boo liggéey bu ñuy seet dossier yi julli la ñuy xool rek. Bu julli baaxee lépp baax, waaye bu julli baaxul dañuy jël sa kii delluwaat la xam ne dara mënta baax. Seen julli nga mënta def mu normal dara du normalaat. Kon nañuy fas yéene góorgóorlu ci julli yi, di ko def ci julli juróom te di ko def ca mbooloo ma ci lépp tuyaaba, di ko def ci jàkka ji tamit. Loo ndax li ñu koy waxee waaj dem ci jàkka ji rek boo koy def booy jéggi jéego yoo ñëwul ñu lay bindal tuyaaba di la faral ñaawte ba kay ci jàkka yi. Boo ñëwee jàkka ji di julleewul nga toog di xaaru julli gi ñu lay bindal mu mel ne yaa ngay julli te julleegul, boo jullee ñu defal tuyaaba yi. Kon tuyaaba yooyu kenn xamul nu mu toll, julli rek ci laam. Waaye ñi nga xam ne dañuy bañ julli nag ba léegi leen fay mooy seen bopp yi la ñuy jël di ko dóor ci ay xeer te duñ noppale. Bu ñu yëkkatee dóor ci xeer yi bu doon dee dañuy duñ dee te duñ dee, mu wëllu mel na melaatoon. Kon mbugal moom Yàlla na Yàlla musal. Mu gis aw jigéen ñoo aw nit ñoo xam ne dañ leen yeew ay buum comme ni ñuy yeew ay giléem, Noonu leen ñu leen yeewee foofu, ñuy lekk ca médd ma ak dëtti wanjeer yi ñu cay lekk ñoom. Mu laaj Jibril ne ko waaw, ñii mooy ñan, ñi nga xam ne ñooy lekk ci dëtti wanjeer ji ak di lekk xeer yi, ñuy yeew leen ñi yeewee gileem, ñooy mooy ñan? Mu ne ko ñi nga xam ne mooy ñi daawul jox ay asaka, maanaam àqi suñu borom daawul ko génne seen alal. Boo liggéey noonu leen da leen di yeew, bu leen yeewam ne ngodd, ñu leen jox ca saxoo ma ñu cay lekk ak di lekk xeer te duñ ko sañ a bañ. Mu laaj ko, mu ne ko mu ñii mooy ñi daawul jox àq Yàlla. Kon képp koo xam ne tamit am nga alal yoo xam ne asaka mat na ca, ngay génne asaka. Ku génnewul asaka tamit boo liggéey mbugal mii leen lañ koy faree ak ay jaan ak yu kenn xamul yoo xam ne mbugal yoo xam ne moom la suñu borom waajal ñi nga xam ne duñ génne asaka. Kon képp wax asaka tamit ni ñu koy waxee léegi rek du wàññi alal. Ñiy génne asaka ak ñi ko dul génne seen alal mënoo leen xàmmee, est-ce que kii gis nga kii wàññiku na wala kii yokku na, xanaa kee day gën a yokk waaye du wàññi. Suñu borom mi nga xam ne moo la jox alal ji moo la wax ne génneel ma ci lii, boo génnee da ko yokk, waaye asaka du wàññi alal. Kon képp koo xam ne am nga alal day ci génne asaka. Koo xam ne moo alal mëntul asaka ngay saraxe, nga xam ne loolu nga toll, kenn ku ne am na loo tollool, boo mënta génne asaka del saraxe, te yëpp ay tuyaaba la. Ndax mbir mi suñu borom bu ko neexoon na mu ko waxee, bu sañoon bu ko neexoon ñëpp am, waaye moo bindee no àdduna, ñii mu jox leen lu bari, ñii mu jox leen lu yem, ñii mu jox leen dara. Ne leen ñi nga xam ne joxuma leen, dem leen laaj ñee ñu jox leen. Kon ñi joxe du ci ay nag seen ngóora la, alal kenn mënu ko may sa bopp, da ngay sabablu rek, suñu borom moo la koy jox. Kon sunu borom bu la ko joxee ne la joxal comp ci joxal ñee, boo bañee daanaka da ngaa mel ne yaa may sa bopp. Kuy bañ a génne ak Yàlla day mel yaa may sa bopp. Te kenn ku ne ku xalaat tuuti rek wala xam ne kenn mënta may sa bopp, ndax noo mel njàmbaarte goo am wala xel moo am, am na ku raw fop te mu li nga am. Kon mbirum am ak ñàkk suñu borom rek moo ko yor. Kon képp koo xam ne am nga alal jël génne asaka, asaka du jeexal alal. Ñi nga xam ne génneen ko boo léegi suñu borom mbugal metti ma ngi leen di xaar foofu. Mooy tax suñu borom ne wa ma rabbuka bi dhallaamin lil abiid, suñu borom nee na du ma tooñ jaam yi. Kon mbugal mépp mënu wax rek jaam bu ko def moo tooñ boppam, waaye Yàlla du tooñ kenn. Nee na mu gisaat fa ay nit ñoo xam ne tim dañuy romb yàpp ñor boo xam ne dañ koo defar dibi ko ba mu rafet baax, ñu romb ko fa nag dem ci yàpp nga xam ne dafa nëb saxe ñuy lekk ca loola. Yonent bi salaam daal laaj Jibril ne ko waaw, ñi nga xam ne dañuy romb yàpp wu teew wi wu baax wi ñu koy romb dem ci yàpp wu nëb wi, ana ñooy ñan? Mu ne mooy ñi nga xam ne sa xeet wi lañ bokkoon, moo xam muy góor wala mu jigéen, bàyyi fa seeni borom kër wala ñu bàyyi fa seeni soxna dem ci jigéen joo xam ne léwu leen. Ñoom loolu mooy seen mbugal. Ñi nga xam ne moo xam góor wala jigéen, jigéen bu fa bàyyi borom këram dem fa neen, wala góor bu bàyyi soxnaam di dem fa neen di jaaloo, bool li leen di fexe mooy dañuy romb yàpp ñor wu neex wu defar na war a defar, waaye suñu borom dañu ko araamal, duñ ko mën a lekk. Ñu dem ci yàpp nga xam ne woo gën a bon, saxe bon, naqari, ñu lekk yàpp du sañ a bañ. Xam nga mbugalum sawara, Yàlla na Yàlla musal, li mu wutee fi mooy du jaay ne waa ji buy def nga ne ah comme yàpp yu baaxul bu mu ko lekk, déedéet, dañ ko koy forcer. Day mel ne suñu borom da koo bind ngir mu def loola, du ko sañ a bañ, faaw mu koy lekk. Garab yi nga xam ne ay dégle nekk ñu koy sàqami di ko lekk, duñ ko sañ a bañ, faaw ñu koy def. Buñ ko defee muy dagg di seen butit yi du sañ a bañ. Te mbugalum àdduna sax différence mooy nit lu ñu ko mbugal fii rek bu yàggee day dee, bu dee moom du yàgg mu def, waaye fee nag mbugal moom lu mu yàgg-yàgg amul arrêté, waaye du dee te ña koy def tamit duñ ko arrêté. Kon nag njaalo Yàlla na Yàlla musal. Képp koo xam ne soxnam bu yem ci soxnaam, ku am borom kër bu yem ci borom këram, góor gi permettre na ko mu am ñaar ñett ba ñeent, koo xam ne mënoo yem ci sa benn soxna nga takkaat beneen dolli ca. Waaye takk soxna wàcc ko fa dem ci àll bi, yooyu caaxaan la yoo xam ne Yàlla na Yàlla musal. Jigéen ti fa am sa borom kër, suñu borom yemaleen la ca yem sa borom kër, yemal ca borom kër ba te bañ a xool la neen. Képp koo xam ne bu njaaloo tim nii rek lañ koy fayee boo liggéey. Yàlla na Yàlla musal ci njaaloo. Mu rombaat fa ñoo xam ne dañ leen a daaj, lu mel ne dañ leen wutal ay ping ñu daaj leen ci yoon ya, ñu nekk ci yoon yi duñ fa mën a jógee. Waaye lépp loo xam ne luy romb rek day mel ne dañuy lonk sa yére di ko xotti. Mu laaj Jibril ne ko waaw ñii mooy ñan? Mu ne ko ñii nga xam ne ñoo daan toog ci mbedd yi te duñ jox àq yoon yi. Comme toogaayu mbedd yi bu mënta ñàkk da ngay jox àq mbedd ma, di fayum nuyoo, ku la nuyu nga fay ko te moytu jàmbur yi. Waaye ñu ci bari buñ toogee mbedd li tax ñu koy bañ duñ tëj seen làmmiñ ji, ku romb ñu wax diw nii diw nii diw naa di nettali. Kon képp koo xam ne mënoo toog téye sa bopp, toog sa biir kër moo gën. Toogaay mbedd dañ koy moytu. Loolu lépp ak jot sax moo ko yor, koo mu jot doo toogaay ci mbedd yi. Nit ñi dañuy bëgg daal nga liggéey, boo liggéeyee wàcc nga dallu, te mooy toogaay mbedd ak garam place yi. Ndax li cëpp garam place yi lañ fay nekkee wax lu ñu warut a wax rek ak déglu warut a dégg. Kon ñu moytu toogaay mbedd ak garam place yi. Ku liggéey ba sonn wàccee tëdd dallu, boo xëy da nga ñëwaat ci tool yi.
Loolu moo bu solo toogaay mbedd yoo xam ne boo lëggee ay mbugal nga ciy jëlee. Kon ni ñu ko waxee, riñaan gi day mbiru moo xam ne mu yéeme la, waaye ñun liñ ci jële mooy xam garaatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax egg gi mu egg bi suñu borom loo xam ne kenn mësu ko def mu def ko. Kon boo liggéey day tax keneen koo dégg di muy wax yeneen i kiimaan nga xam ne sab yonent yow def na loo xam ne kenn defu ko. Kon kenn du la mën a fàbbi di la wax la ne ab yonent foor na wala nangam foor. Ba ca des mooy ba mu ñëwee Baytul Maqdis, yonent yépp ñoo dajaloo teeru ko, moom mu jiite leen julli. Kon nga xam ne amul yonent bu lay wax ne moo gën a foor yonent sallallahu alayhi wasallam, ndax bu doon seen kilifa moom du leen jiite. Kon ñëpp ñoo teeru ko mu jiite leen. Kon nga xam ne mooy kilifa yonent yépp. Comme ni ñu koy mën a waxee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa mel ne mooy yonent bi yonent yi depuis ci Adama ba nëgën yi ba ci Seydina Isa, suñu borom da leen mel ne da leen yónni woon ni leen am na kuy bëgg a ñëw, dem leen préparer ko terrain bi. Ñoom dañoo ñëwoon di annoncé ne am na kuy bëgg a ñëw. Comme yonent salaam moo ñee mooy yonent yi, ñëpp ñoo naan nii lay def, nii lay def, nii lay def ba mu ñëw. Kon mooy kilifa ak yonent yëpp. Li ci des mooy kiimaan yi suñu borom di indi lépp di la koy wax mooy da ngay bëgg nga nekk ci àdduna bi di xam lay xew ëllëg. Xam nga yonent salaam bu demul woon lii ñu duñu ko nettali wala duñu ko xam. Moo tax dem na ba ñëw histoire yëpp mu ñu koy nettali, ku tooñ lii lii la lay def, ku def lii lii la lay def, ku def lu baax lii lii la lay fayee, ku def lii lii la lay fayee. Yow de yaa xoolal sa bopp rek, comme yu baax yi ni fi wax bu dee intéressé na la nga jaar ci yoon wa, koo xam ne tamit loolu yitteelu woo mu jaar ci yoon wala rek. Suñu borom nee na sama yoon wi daal moo jub, topp leen ko te bu leen topp ñal yi. Ñal yi mooy yoon yu sew yi, yoon yu sew yi seytaane moo ñëw di ko branché ci yoon yu gudd yu jub yi. Siraatul mustaqim dafa leer naa ñu gudd, waaye Iblis day ñëw jël ay yoonam yu ndaw ndawaan di ko ci branché. Suñu borom nee bu leen topp ñal yi, ñal yi boo ko toppee rek yaa nga jëm ci Iblis. Iblis nag fa mu jëm mooy sawara. Comme suñu borom da koo jëmale sawara rek, day bëgg bu dee foofu xumb, moo tax muy woote ngir nit ñëw fekk sa foofu. Kon nag ñun yoon wi nga xam ne siraatul mustaqim moo leer naññi, na tege ci yoon wi rek bañ a geesu. Comme yoon wi leer na nii, bu ñu jaar ci ñal yi. Képp koo xam ne wax na loo xam ne xamu ko, bàyyi ko, yow defal lu leer rek. Li leer daal boo fi dee jaar doo am benn problème. Ku wax loo xam ne xamu ko noppi ca. Ñu fàttali tim comme Kazu Rajab gi, comme bu ko defee altine, maanaam guddi dafa jiitu bëccëg. Comme guddi 26, bëccëgu 26 mooy altine, guddi ga mooy 27, mooy guddi ga rañaan gi, mooy altine bi di ñëw. Buñ xëyee ci talaata ji bisu koor la, ku ko man tim ci talaata ji nga woor ko, mooy le premier. Ay ngëneel yu bari ñeg ji, waaye hadiis yi comme ñii dañuy wax nii ñii wér na, ñii nangam wérul, waaye li am solo daal mooy comme bu guddi gi moom la ñuy màggal, mooy talaata ci guddi gi mooy rañaan gi. Comme lépp lu ci waay man ci lu baax, ay salaatu ala nabi ak istighfar loo ci mën ak julli, comme mooy anniversaire julli tim, lépp lu waay mën a julli ci lu baax nga def. Boo xëyee ci talaata ji le premier nga woor ko, ay tuyaaba yu bari ñu ngi ci. Kon li ci am solo mooy ab jullit moom fu mu dégg lu baax, comme lii lu baax la, defal rek, doo ci am bàkkaar. Comme hadiis wér na wala wérul, waaye li ci am solo daal mooy comme lu baax la, lu baax la ne digal. Koor moom rajab wax nañ ay ngëneel yu bari ci koor gi, comme ku ci man boo dee wóor woon ci fan yi, bis boobu bu ñëwee nga góorgóorlu ci koor gi, ay tuyaaba ju bari ñu ngi ci. Julli tim comme julli mooy anniversaire tim, ñu gën a góorgóorlu julli, ndax bokk na ci yi nga xam ne juróom yi nga xam ne day tax egg ci Yàlla, julli juróom nga koy defee ca mbooloo ma, bokk na juróom yi nga xam ne day tax egg ci Yàlla. Kon képp boo xam ne bëgg nga egg ci Yàlla, juróomi julli yi nga koy fonk di ko defee ca mbooloo bokk na ci. Bokk na tim di ñaan bala ngay am, bala ngay jublu ci dara. Comme yitte joo am nga ñaan suñu borom, Yàlla na nga ma defal nangam, Yàlla na nga ma defal nangam, avant ngay dugg ci yitte ja. Bu ko dee bu yitte ja fajoo nga ne suñu borom moo ko faj, waaye nga xam ne du sa ngóor bi. Loolu bokk na ci. Bokk na tim li gën a jege suñu borom mooy sàkku tuyaab, mooy ay naafila, naafila guddi yooyu yoon di salam dañ ko farataal ci moom, waaye ñun dañ ko sunnaal ci xeet wi. Kon képp koo xam ne tim bëgg ngaa jege Yàlla, del julli guddi. Julli guddi yi gën a baax mooy nga xaar ba njël di ñëw, maanaam bu ñuy bëgg a salaatu, nga xam ne jege nga waxtu salaatu, ci la nga xam ne ci la nelaw yi gën a neexee, foofu ci la julli fa la ëpp tuyaaba. Ndax su boobu suñu borom day wàcc ba jege tim di ñaan wax jaam yi, képp koo xam ne kuy jéglu ma jéglu, kuy ñaan ma may ko. Kon boo xam ne salaatu jege na, des na une heure de temps, nga jóg julli loo man ci rakka, def safa ak witar, ñaan suñu borom, borobu ñaan la. Kon ñuy gën a góorgóorlu ci julli yi, julli juróom ñu koy defee ci waxtu yi, di naafila, di julli julli guddi, taxal yëpp ay tuyaaba lay jëlee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.